Moo def lu fort.
Ah lii.
Ay ca mbay.
Jaxum fa.
Am na ku fi def lu doy waar.
Ya, waaw,
Waaw li nga
Lii rafetlu ma ko.
rafetlu man mi de rafetlu ma ko moom.
Génnul ci yéen ñaar de.
Ñett.
loolu lan la noonu.
Génnul ci ñu ñett.
Génnul ci yéen ñaar.
Génnul ci ñu ñett.
Ndax man xam naa sama bopp.
Ak man it xam naa sama bopp.
Dama pinge samay cër.
Maa la ko gën a pinge.
Ah, mais ana ci lu leen nekk?
Ñoo ngi cool.
Ana ci lu ngeen nekk? Mbay, sa mëf baax na.
Ñoo ngi nii barki Rasulullah, gis nga suñu ay couleur baax.
Suñu ay couleur baaxati na. Waaw kay, lu ñuy wax nag nañu xool bu baax.
Te ñun ñëpp ay chemise lañ sol ah. Ñun ñëpp sama armoire laa ko ibbee jël ko de.
Ay te sama chéri moom déggatuma ko.
Ah, mooy maam.
Comme mbir yi dafa kii, déggatuma ko.
Waaw.
Ah, tey ci yéen ñaar na kenn njëkk a nuyoo tey.
Aha.
Na kenn njëkk a nuyoo rek.
Ay ca Ibu jël.
Ayca, na kenn njëkk a nuyoo
Ayca, jëlal jëlal ku baax.
Ay ca
rek, sama yaram neexul.
Bismillah, ayca.
ah, waaw, comme d'habitude rek ñu ngi siyaar ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax. L'homme de Ngaye, Ibou Ndim sama xarit bi, futur maire de Ngaye. Xaw ma ana waa Ngaye, mais mën ngeen a bàyyi xel xale bi taxaw, xam ni yàgg yàgg di Ngaye ci loxo bi lay ne. Mama Diakhoumpa mi toog it day yàgg rek te Parcelles Assainies dina ko mës a laaj. Donc ñu ngi leen siyaar bu baax a baax a baax yéen mbokku téléspectateur, di leen béggee, di leen wax ni heure bu baax bi jot ci na lundi day ala dawme. Ku ne xam na ni ñun ñetti ñoo fi nekk te bon lu ñu saf la ñuy def. Dinañ ko waxtaanee, dinañ leen jaayal ba mu bëgg ba ngeen kontaan, dinañ leen humour, ambiance ak lépp lu ngeen xam ne moom ngeen bëgg. Indi leen tamit invité boo xam ne invité de bu spécial la, boo xam ne dina leen bëggal ci ambiance, ñu gunge leen ba 16h Ibou Ndim. Waaw, ba pare tamit bu ñu fàtte live Facebook bi, comme ni ñu ko daan defee, nañ ko partagé, di commenter, di envoyer li nga xam ne moom moo di seen ay numéro de téléphone. Dinañ leen may ci ay xéewal yoo xam ne yu saawaan baawaan lay doon. Alaaji Ibu mu baax
Wallaay
Waaw waaw, ayca
mi.
ndeysaan.
Ibu,
Ibu ndiim
Ayca.
yaay jël.
ndiim koor ndiim ñëwal ci ndiim bi nga ne ndiim koor ndiim.
Ma pare li may def man.
Nim Selekoor Njaay saala aram biige.
Waaw, ndiim sere koor Njaay saala aram biige samaama ñëwoon kaañ Ibu bi mu ñëwee kaañ lu mu def fa la
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Ayca, maam si dina la
fekk kaañ.
Wallaay ndeysaan.
jël rek, dimbali ma rek.
Samaam bi mu ñëwee kaañ expliqué ma histoire boobu.
Fala ko fekk, fala ko fekk faagaagal ko.
Waaw, faagaagal kaañ
Wallaay ndeysaan. Moo waral àllu kaañ fi mu toll nii leer nañ, foo ay neex dem, foo ay neex retourné.
maa la dégg naa àllub kaañ ku nekkul woon ku amuloon fi dëgg doo fa ñëw.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ay ca Ibu kon yaa ngoog surtout
Sama maama fekk kaañ fa mu ne. Waaw, ni ko nag fii doomi réew mee fi ne.
waaw waaw, bàyyi nit ñi ñuy traversé.
Waaw, bàyyil sa yi ngay def. Faagaagal ko. Fàqat ko, bàyyi nit ñu ñuy traversé.
Très bien.
Sama maama def jaloore bu rëy boobu.
Sa maam waaye yàlla na jàmmam yàgg Ibu.
Wallaay ndeysaan. Kenn du sama maam ci réew mi, yàlla na jàmmam yàgg.
Amin waay Ibu.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngoog àdduna ngoog cum.
Maa ngoog, addunaa ngoog, ni ñuy seetaan ak ngoog, téléspectateur yaa ngoog.
Waaw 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 waaw,
Waaye itam ñu ma ciy àndal ndaanaan yu mag yi ñu ngi nii toog.
ñu ngi nii toog Ibu.
Xam nga bu ma nee gees yam ci mama Jaxumpa, PDG bu mag bi, ndaanaan bu mag bi, fa tabaarakàlla, nga xam ni bu ñëwee rek foo joggi day soos.
Bu mag a mag bi, bu mag a mag bi day soos nekk day nin batt, day nin batt.
Macha allah, kenn du moom, mu delluwaat xale, mu delluwaat xale tey.
Waaw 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 waaw, di leen ay tresse, di ay tresse la, du ay taatu salade tamit.
Tey da ngay xool létt la def. Yaa ngi dégg, xam nga lii boo ko xoolee xam ne du ay dàtt bàyyi. Boo ko xoolee du taatu salaat, du dàtt bàyyi.
Déedéet.
Waaye mbay paccax sama waa ji ndaanaan bu mag bi, borom yëmbal, ah fa tabaarakàlla, nee naa la kenn du yow ci réew
Waaw, maa ngi nii toog.
Futur maire de Yëmbal,
mi.
Déedéet, je suis là,
Le futur maire de yëmbal,
del insister ci loolu.
maa ngi nii,
doom yaayu lom,
Borom yaay ju baax ji.
maa ngi nii toog.
kenn du yow, borom yaay ju baax ji.
Déedéet, maa ngi nii. Waaw,
Sa yaay ja merci la, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex ak taysiir, wér ak
ñu ngi leen di delloo cher daa génn ci kii. Amin waaye ñu bokk lépp. Amin
Amiin yaa rabbi.
wérle.
amin.
Waaye itam du ma fàtte benn yoon ñoom Ami Jóob ak ñoom Issa Dem rek jaar nañu fa, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a
Ay suñ
Dëgg la, dëgg.
waa kër,
baax, di ñaan itam.
Démb da ngeen ma boycotté tamit.
ñooñ suñ waa kër la.
Wallaay ndeysaan. Non mais dimanche prochain, dimanche prochain incha allah,
Ba ngeen di dem yëguma ko.
Waaw waaw
ñun foofu la ñuy yendu.
Dëgg la.
Ba tax na suñu équipe bu mag bi nga xam ne nee naa leen delloo leen ma bagage yi, ma yóbbu leen fa ma leen digoon.
waaw.
Équipe bu mag ba ña ngay waajal quart de finale bu mag. Waa yëmbal gi yëpp ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, naataange suñu équipe bi.
Cum naataange, naataange bu mag gi
Waaye foofu laay jaare ba tey di ziar chers amis fidèles téléspectateurs de la Sen TV, di wax ni heure bu baax bi jotati na. Waaye itam ndaanaan yu mag yi ñu ngi fi 14h30 ba 16h dinañ leen gunge ci 100% délire, 100% vente, waaye itam 100% ambiance.
yee.
Ndax nag lépp lu waay di jaay bëgg mu jar, mbay paccax, nee naa la fii képp nga ko mën a jaare.
Waaw, rek dong, rek dong.
Adresse bu baax bi fii dong la. Yow mii taaba taaba, yow mii jaay xuluñe màdd ak yéeg mbaa nga teg taabal, te nee naa la borom bitigu mbagg boo gis boo xaree xol ba magasin bu mag nga cay fekk. Kon nag gaaw leen ngeen ñëw ci Sen TV.
Maa la wax loolu.
Bu ngeen ñëwee itam ñu bàkkal leen seen i bagage, bàkkal leen seen i produit, habillé ko, monté ko ba àdduna bi yëpp jot ci. Ñuy suivre aussi ci live Facebook bi, mën nañoo wéy di partager, di commenter.
Waaw waaw
Bu ko defee itam, ah fa tabaarakàlla, mu ñu demee tuuti di fa pëtëxlu, di fa tànn ay nit di leen teral ci ay fukki junni.
waaw
Dëgg la. Man li ma jaaxal mooy ñaari nit yi seen yaram ndege ndege ñooy wax nii wala
waaw, ak ci ay ñaar waaw
Wallaay ndeysaan.
waaw,
xàmmeetuma leen Ibou.
Loo xam ci forcé.
loo xam ci wax gis nga yow jaxum fa nañu nenge nenge rek ëpp na.
Man xàmmeetuma leen, xàmmeetuma leen de.
Xanaa dañ laa jaaxal maman, maa ngi gis ngay def nii di def nii def nii di def nii.
Non, ba dama choqué parce que nit mën naa cuubu à tout moment.
Non non, mais xam nga rek mooy li ma la ko doon waxee sànq bi may doog a toog.
Sénégalais garaaw
Bi may toog am na lu ma la wax. Bi may doog a toog,
Te comme xamoo
li ngeen a cuubu nii
bi may doog a
te maman loo ci xamul. Xam nga am na yenn yoo xam ne situation oblige.
waaw
dëgg la.
Comme xamoo mooy bu mujj bem déet.
waaw, yooyu faaw nga def li ne ci yow.
Waaw, xam nga yooyu faaw nga pëtaxlu. Waaw kay
Dëgg la.
Te des fois
ay
Su ma sañoon dañuy ubbee ci Amadou mu baax mi.
Amadou
Mbay Waaye xam nga ni damay nuyoo ba noppi parce que dama xëy xaw a soj. Waaw, dafa xaw a fooraale.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Dama xëy xaw a soj tuuti. Dama xaw a soj te clim bi dafa sedd lool ci man, daf
Ndeysaan.
Ndeysaan.
may sonal instant bi.
Ndeysaan.
Garaawul.
Waaw, mais maa ngi leen di charré le futur maire de Yeumbeul.
Ñu ngi lay delloo siyaar.
Maa ngi lay kontaane bu baax a baax, sama xarit, sama jumeau.
Bismillah. Maa ngi lay bëggee bu baax.
Ah, yow nga xam ne dañoo yàgg.
Dëgg neexul.
Dañoo yàgg, dañoo def ay at yu baree bari bari bari.
Bilaay bilaay bilaay.
Ah, Yàlla noonu fi Yàlla bàyyi.
Amin.
Ah, ba nga am doom di ma ko tuddee mama mu ndaw.
Nu ma lay tudde? Incha allah.
Dëgg la, soxna mama mu ndaw.
Mama Seck mi ngi ñëw. Soxna mama mu ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Dama ciy teg jaxumpa gi ba pare doo cee teg Seck.
Waaw, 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 defal loolu.
Kii mu wax dara kii moom tey baye boo nga yàq ko.
Defal loolu, loolu dina meer. Alaaji bu ndim mu baax mi.
Kii nii.
Baye boo nga yàq ko.
Le futur maire de Ngaye. Yow itam
Waaw.
Kenn du man.
maa ngi lay siyaare bu baax a baax, l'homme à 12 métiers.
Wallaay ndeysaan.
Xale bi nga xam ne dafa bari jom loolu nag, wax dëgg Yàlla ca tàmbaleem ak léegi.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla boo koy xool li nga xam ne kii ku am jom la.
Ah.
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax sama jëkkër ga ca régie ba, moom itam maa ngi koy bégee.
Wallaay ndeysaan. Ñu lay delloo ziar sama waaj.
Mbokk téléspectateurs yi, yéen itam maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen dalal tey ci altine bi.
Khadija.
Xam ngeen ni lundi bi moom nii rek lay demee ak team bi, ngeen ànd ceeg Mama Diakhoumpa, Ibou Ndim ak Mbaye Seck. Ñu nar leen a bégal nag, waaye bu leen fàtte ni comme sama gars yi nu ko waxee rek, bu leen fàtte ni mën ngeen a partager live bi lu baree bare.
Waaw.
À tout moment mën nañ la choisir daal di lay may ci li nga xam ne moo di ci xéewal yi ñuy maye. 25 000 francs, 30 000, 50 000 jëm kaw. Yéenay xool rek soxla boo leen mun ci am, ñu daal di leen koy fajal. Ndaxte xam ngeen ni émission Wane ma moom dañuy boole li nga xam ne moo di l'utile et l'agréable. Vente ba ñoo ca meilleur, waaye itam li nga xam ne moo di ambiance duñu ko bàyyi benn yoon.
Wallaay ndeysaan.
Ndaxte xam nañ ne lundi dafa diis, te xam ngeen ne nag ah da ngeen di toog seen kër di stressé.
Dëgg la
Waaw.
Ah, bëgguma ngeen di stressé, dama bëgg
dëgg la.
Déedéet.
lépp daal di neex, ñu daal di koy def molo molo rek, du
Waaw.
Wallaay
noonu.
Waaw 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 tey.
ndeysaan wallaay ndeysaan.
Waaw, daal di koy def molo molo. Bakary na waajal boppam ci ambiance yi.
Te tey day alaa daw me sax nii nii dégg nga dagg heure bu ne.
Na waajal boppam ci ambiance yi.
Aha.
Ah, mën nga nutal heure bu nekk, waaye bu ñu fàtte ni
Waaw.
Wallaay.
ñu ngi en direct sur la Sen TV, la chaîne leader. Noonu lañ nekkee en direct ci suñu ay mbooleemi réseaux sociaux, lu ci mel ne suñu page Facebook Sen TV l'officiel. Te it nag mën nañoo dugg ndaxte ubbi nañ antenne bi ci 88 628 28 28, ngeen bës 2, wala ngeen woote itam ci 88 628 89 90.
Wallaay nañu dugg.
Ñi nekk ci bitim réew, France, Italie, feneen ak feneen ci diaspora bi, mën ngeen dugg ci plus 221 33 841 20 69. Su ko defee nag ñu daal di jokkoo, ñu daal di leen di jox ci li nga xam ne moo di ci teraanga bi en lundi beeg yooyu, njogonal yeeg yooyu daf ci am solo. Ndam at moom sama waa ji nga xam ne daf ma kii, waaye yéen tamit ah xaw a réglé waale rek.
Waaw.
Dëgg la.
Dañuy régler. Bu la dara metti jaxumpa dañuy régler.
Dëgg la, xaw a réglé waale.
De ba pare jaxumpa émission bu tay bi comme
Comprendre tuma
Wallaay.
xam nga man émission bi chaque jour ak ay oh samay micro peut-être day du jël.
dee leen may leeralal mbay.
Ay jo bi ngi noonu comme ni ko Mama Diakhoumpa waxee rek, xam naa ni léegi léegi rek mën nañoo wëy comme ni mu ko waxee.
Ndeysaan.
Yéen ami fidèles téléspectateurs yi nga xam ne yéen a toog seen ay kër di ñu seetaan, mbaa ñi nga xam ne ñor seen ay téléphone di ñu suivre ci live bi, mën nañoo dugg ci 88 628 89 90 ñu bës 2 wala 88 628 28 28 ñu jàkkaarloog ñun ci lu baax.
Dëgg la. Ay ca appel yi ñu bàyyi ci xel rek.
Ambiance bi dañu koy diibal tey ba mu diib ci kanam tuuti.
Waaw waaw.
Ñu defat noonu daan def, indil leen koo xam ni bu nee der fii réew mi dina yëngu, parce que nag lundi yi xam nga bu ñu jógee ci dimanche mu xaw a nenge nenge, yaa ngi dégg dimanche bi xaw a loow xaw a sedd, lundi bi faaw ñu yëngal ko ba mu yëngatu.
Waaw. Waaw.
Kan daaw leen ngeen dugg ci baatu wolof mbaa ñu waxtaane ko rek ràmbal ko.
Loolu mënul ñàkk Ibou, comme ni nga ko waxee ci kanam ki nga xam ne moo ko war a yëngal tey ba mu yëngu mi nga war a jógee ba fi.
Waaw waaw. Ah.